Musawa góor gaa nga Madina di tëddi nelaw. Ndeysaan ma jooy la taaw laaminaay. Waaye mboolem ku fi baax bandi la yaakaare woy nga jooja waay. Oustaz Mouhamad sa Sëriñ Cheikh Sidi Hadji Malick nee na Mouhamadu Nuuru Abdoulaye Cheybat Hashimin wa Abdul Manafin ma xusimay. Maodo yemul foofa, nee na kinaanatin wa xusaymatin wa mudrikatin Ilyaasa maamu daril xabraay sirimi. Bay Sëriñ Babacar ndar ndar bey si di faagi dem ba mi ji jawaare yi wileele. Maodo ne minal basiitin mbay ndeysaan masiitin mbay.
Mazidin
Ay waay mbayoy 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 mbay xalifa yaay Daba Njaay Babacar Sadiq mbay. Waaye góor ga ca nim saar way na maamam maami Seex si daati sërif ay daraay borom daara Jolof ki seexal soxna ay sa toowaay borom ceese yi góor ga nee na maami soxna maama sërif saat bu ay dara Seex Saad bu nee na daxamti daaw man li xayrihi ma da is xayruwa lil ma di xadxan ma sada xaddama woo fi kulli mawqifin ala kullu nabiyin fi suudi xad ala.
Macha Allah.
Boo tuddee Serigne Babacar rek mu daal di tàqalikoo ak sagoom. Xam naa ah.
Ndeysaan.
Waaw waaw,
Nee naa ko bàyyil ba dimanche, am nga problème pire di gis-gis dimanche.
moom la def profil sax.
Dama koo may spécial sëñ Babacar si Njaga Njaay Jamil bu sëñ Mansour war koo wayal sil.
Ndeysaan, sama turandoo yi en 1957 la génn àdduna.
Moom mi ay ca nen ñu doxal.
Macha Allah.
Am nga ci 5000.
Ndeysaan,
Waaw.
Momo, ñaata ngay maye, Momo?
1957 moom la génn àdduna. Waaw, moo tax ne ko xalifatul seexi wal maxtaari yaa fi di mbër.
Eh waay.
Ndeysaan.
Si yaay fajal diine ay daanam te ñëpp la war.
Déedéet.
Soo demee diggante guumun ba konjàkka cànd ay kulingi jaan ay kër Cheikh Marouba Gueye, ba keroog ngay dem kër xaali ak njànduxum ak tooro,
Sofia
Waaw waaw.
ba keroog ngay wàcc, ba keroog ngay dem yoonu Bignona, ba keroog ngay wuti kër Njobbo, foofu fépp sëñ Babacar rek moom la ñuy noyyee.
boole na la. Laa ilaa
La de.
Ayca moo mayal ma ko xaalis bu bëri.
Rek dara man biram loo Kumba Caam bëgguma penn ak Fatim Penda.
Waaw, Sidi Fagay mi ci jawaar kenn du moom.
Waaw, kooku kenn du moom, moom xalifatul Seexi wal Maxtaar yi moo fi di mbër.
Ayca.
Sëñ Babacar dafa baax moom sëñ Babacar, ndax nee noon soo bañatee nit bu ko tuddee sa doom, la nekkoon ca Aboubacar Saddiq yépp mi ngi ci moom. Soo ko weddee yaa Seyda, xoolal ci sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi lan la jël ci Babacar Saddiq mu mag ma, am na lu mu ci jël. Jël na caractère ba benn, ñaareel ba jël na dëggu ga. Saddiq mooy lan oustaz? Sadaxta Saddiq ku dëggu da koo jël.
Saddex mooy ku dëggu. Waaw.
Waaw, moom sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi toog ci jal bi, koo buggu jikkoom bu ko tuddee sa doom.
Mais góor gi pour gàttal bëgg nga 200 000.
Faal ah waaw waaw
Fi mu jooni jooni nii. Dégg li moomoo di wax pour nga am 200 000 rek.
Momo ngi nii de, day maye.
Moomoo wax ko.
Momo, ñan ngay may?
waaw, li lan la moomo?
Moomoo wax ko nu fu muy jaar rek.
Bëgg nga 200 mu ne ah.
Ah waaw waaw, bëgg naa 200 000
Moomoo
200 yi du pour
kay.
wax ko rek.
yow. Yii du pour yow moo ayca.
Ah waaw, d'accord,
Ana sa téléphone?
Kaay
mais nag ah
Ana sa téléphone?
toog, kaay toog.
jëlal téléphone bi, mi ngi nii, téléphone baa ngi am Sophie.
Sa téléphone anamu?
Waaye lim ci mën,
Ah, man de maa ngi Facebook live nii.
Waaw léegi,
waaye moom lim ci mën bëriwul.
Sen TV l'officiel gi.
waaw léegi 200 000 nu muy génne?
Ku commenté bàyyi sa numéro de téléphone,
Xaaral ma dugal la
Waaw,
ma baaxee la 200 000.
ah gaa yi ko déggandoo kon.
Te waaw, te xam nga sax nu may def 200 000 yi.
100 000 francs CFA.
Léegi 25 000 laay maye nii.
Waaw, fi mu ne nii.
Léegi nii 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 damay
Waaw
Waaw.
maye 5000 nii. Léegi 200 yi, xam nga yow sa waxtaan dafa neex.
waaw
Boo waxtaanee ba dugg ci biir GP bi rek, ma joxe 200 yi.
waaw, su ma duggee ci biir GP bi.
Boo duggee ci biir GP bi rek, ma joxe 200 yi.
Boo demee fee cëppi cëppi 200
Waaw,
Ma
yi ñëw.
ah jeex na,
joxe 200 yi.
Waaw waaw.
d'accord.
Ay ca saw yaa
Waaw, ah mais 200 yàlla na ko waa Caaroy Géej jël waay.
Ayca.
nga ni ma.
Waaw waaw, waa Caaroy Géej laa bëgg mu jël ko, mais nag fee moom dinaa kii moom.
Ay amiin waay.
Ay ca nene.
Papa kaay toog nii.
Waaw.
Donc dama bëgg maye 25 000 nii.
Ayca.
Balaa waa gis-gis di jël, bu ko defee ñu baaxee leen ko. Donc maa ngi Facebook live. Gars yi ñu ngi woy di commenter ba tey. Donc je vous rappelle que ni mun ngeen dugg ci émission bi en direct 88 ngeen di def 628 89 90 wala 88 628 08 08. Bu ko defee ngeen mën a bokk ci waxtaanu gis-gis bi, waaye tamit ngeen mën a bokkaale ci ñi nga xam ne dañ leen di may tey ci xéwal gi. Donc su ma duggee Facebook live, commentaire yi bëri na. Donc bi ma ciy jël, moom mi ngi tudd Ami Collé Fall. Ami Collé Fall. Donc nee na waaw, Falleen la.
Elle est Fall. Waaw.
Nee na mi ngi rafetlu émission bi et puis partie bi ko ci gën a neex mercredi yi mooy waaj a tàmbali, mooy gis-gis. Donc moom numéro de téléphone am mooy 77 797 14 05. Voilà, 797 14 05. Donc def leen comme Ami Collé sànq maye nañu benn 200 000.
200 000, waaw.
Mën nga ma fàttali tur bi?
Mu ngi nii, Assane Mbaye Diop.
Alassane Mbaye Diop. Donc moom la ñu ubbee sànq, jox nañu ko 200 000 ci ndorteel.
Alassane Mbaye Diop, waaw. 200 000.
Donc Ami Collé Fall moom jox nañ ko 5000. Bu ci kanamee tuuti dinañ doxantu ci YouTube bi des médias, le temps que ñuy xaarandi ñi nga xamee ni ñoom ñi ngi wetalikoo seen ay téléviseur pour mën a woote ci serveur bi. Bu ko defee 200 000 yi mën a dem. Mais jàpp leen daal fii ba émission bi di jeex, xéwal yi day gën a yokk ne
Bakary nee na numéro mu ngi ci, mu ngi commenté, mu ngi aimé, mu ngi transféré te jëloo ko, jëlal Bakary kon après.
ayca.
Alors Safia, gis nga ñoom ñëpp ñu ngi envoyé ay cœur, ñoom Bakary, ñoom Mame Sidi, ñoom Mara, ñoom ñëpp pour rek ñu tànn leen, mais comprendre nañ seen système.
Di ngeen guddee de, dañuy guddee, dina am dara.
Du ñu am dara. Alors ñu bàyyi leen ngeen joxe seen thème.
Merci beaucoup Néné Aïcha, merci beaucoup Momo. Momo, kontaan nañu bu baax a baax. Mohamed Diop moom itamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, dañ ko fekk ci plateau bi, donc ñu ngi koy ziar di ko bëggee. Mohamed Mbaye yaak say invité, ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér, di leen di xaar aussi seen xalaat ci thème bi ñu nar a andi, parce que képp kuy góor, képp kuy jigéen da lay soxal. Papa, ñu bàyyi la nga tas bagage yi rek, ñu daal di tàngal fii. Sama gars yi ñu ngi commencé nelaw, dafa mel ni yeewu leen.
D'accord, mais léegi ñu yeewu. D'abord, ba pour débuter, je veux beaucoup, beaucoup, beaucoup de cœur.
Non non non, bul taxawagum fii de.
Je veux que ça soit rouge et je veux plus d'1 million de vues. Plus d'1 million de vues. Kooku dama koy daaneel toujours, waaw, dama koy
C'est possible, c'est possible.
Waaw.
Waaw, ci nga dëkk, ci nga dëkk.
daaneel toujours. Toujours 2S daaneel naa fa plus de 2 millions.
Waaw, gis naa, gis nañu ko.
Lamb ji keroog ba 1 million atteindre naa ko.
Mais daal yow jàppal ni boo duggee ci GP, bul duggagum nag, boo duggee rek 200 000 dem.
Su may doon noor jotagul. Waaw, mais je veux que ça soit rouge. Ba xool ma téléphone bi.
Ayca.
Waaye
Je veux des cœurs. Diaspora bi ak ñëpp, waa États-Unis yéen ñëpp.
beaucoup de cœur pour père.
Je veux des cœurs. Mati depuis Versailles, ñoom Mohamed
Kër.
Dédicace yi lu ma la ci wax, dédicace yi lan laa la ci wax,
depuis, hein? D'accord, bàyyi naa ko. Mais je veux daal des cœurs.
que ça tombe.
Ba cœur yaa ngi daanu, ah. Mi ngi ñëw cœur yi.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw kay.
Ñu ngi daanu, ñu ngi daanu
Nee
Ah, mi ngi ñëw.
père.
na Aïcha mu ngi lay xoolal.
Mohamed mi ngi ñëw, ah. Waaye je veux que ça soit rouge encore.
Wuy sa doom moom.
Mu ngi
Ñu ngi lay déglu,
Et je veux plus d'1 million de vues.
rouge de.
Waaw.
Top, c'est parti.
Hop. Violence faite aux femmes.
Oh, ndeysaan.
Violence faite aux femmes. Moom ñu ne un mal sans raison. Un mal mais sans raison. Man de gërëmuma ko. Violence faite aux femmes. Jigéen nga jël ko def ci moom ñeent ak taranso, génnee ko kër ndeyam, génnee ko kër baayam, indi ko mu dugg sa kër, soo ko woowee mu wuyoo saw sant. Bu kon kooku fële amatu fa dara. Su génnee àdduna su ko tëralee doon naan borom këram ñëwal taxaw. Li ko dalee ci tànk yi ba ci ndigg li, ilimaan du fa taxaw, kenn du fa taxaw, yow dong yaa fay taxaw. Su génnee àdduna soo du yooree sa tànkum ndijoor war koo nangu, li ko dalee ci ndigg li ak tànk yi kenn du ko nangu, yow yaa koy nangu, kenn du ko nangu di ko teg ci bàmmeel.
Dëgg la de,
Li ko dalee ci ndigg li wuti tànk yi, ndax lislaam moo fiir. Nga xool ko, damay jéggi sax fii, jéggi frontière, yóbbu ko ba bitim réew, jël ko am ak moom ak njaboot, takk ko ci farataas yàlla ak sunnas Muhammad, te am ñu ko bëggoon. Gisu fa ndey, gisu fa baay, gisu fa mag, gisu fa rak, lu mu mën doon ko ko mënal. Nga lekk alalam ba mu jeex takk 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 takk, ëlbatiku ne xës ci kawam, daw bàyyi ko ak njaboot, teg ko ñaari doom wala ñetti doom, sëf ko ko, te laata ngay dem danga koy dóor. Dem ak moom demin wu ñaaw, jóge fi nga nekkoon dem ci beneen état, doot la gis, doot la teg bët, xanaa yomal xayam. Kooku violence la.
dëgg la.
Jigéen nga nekk ak moom ci kër, di ndeyam di baayam, war koo boot, ëlbatiku dema dem ba ay weenam daanu, ba ab taaram réer, mënatul, ay tànkam xar, yoratul dara, mu boot omat jiital ëmb, Nga xam ne kenn soxlaatu ko, yow dong yow yaa ko soxla. Nga ëlbatiku rek dem jël gune gu tuuti ñëw indi daal di teg ci kawam, boole ci ay duma ak di ko sosal ak di ko wax lu ñaaw, te fekk yaa yàq alalam, yàq carrière am. Mu di ko misère ba am goitre, wala mu koy misère ba génn àdduna te du am fu mu koy waxee. Day dema dem ba mujj sax day am dépression, wala fu mu taxaw wax ñu ne kii moo bari ay wax, waaye la muy daj ci ab néegam kenn xamu ko. Yaa lekk léppam, lekk alalam, lekk yépp. Man Mbaye Ngoné Fall d'accorduma ci loolu, duma ko nangu te musuma ko nangu ci këru àdduna. Jigéen daal nga jàpp ko di ko toroxal, lekkut naanut, lu mu yor nga lekk ko, ëlbatiku waroon koo sagal, waroon koo taxawu, waroon ànd ak moom, war a jàpp ci loxoom, war koo boot, war koo roganti. Nga nekk bitim réew ak nga nekk fii ci biir réew mi, nga ëlbatiku wan ko ginnaaw, wala nga nekk bitim réew di ko jëndee yeneen jigéen, ndax xam nga ne mënatut a dem, tuur na biiram ci yow, nga ëlbatiku di ko dawloo, di ko chanteloo fu nekk mu di fa dugg. Loolu nanguwuma ko. Ab jàpp jigéen di ko toog. Waaye nag dafa am dóor jigéen ak jigéen ju dóorlu boppam.
Ah.
Lu ma la wax maa gis laa lay wax. Man damaa gis ndax damaa dox.
Da ngaa dox, da ngaa dox.
Yéen nag da ngeen a jàng, man damaa teg sama bët. Gis naa jigéen taxaw, borom këram taxaw, ay njëkkeem taxaw, ñëpp taxaw, mu wax ak borom këram ñaari baat, daal di koy jël baat, tudd ndeyam, tudd ay awraam, ne dinaa jël sama tànk bi laax ko ci.
Ah.
Goro bi ne ko ah, mu ne ko waaw, sama tànk bi naa ko laax. Mu ne ko ban tànk la? Mu ne ko tànkub càmmoñ. Mu ne ko dootul laax.
Ñaaw na de.
En fonde la.
Nu dawal ñaari weer, ñetti weer, ñeenti weer, putantaan bu ndaw dal ko ci tànk, mu daal di koy wokk, putantaan ba toj, mu sol ndox.
Laax bi la.
Mu sol ndox, nu dem ab diir, 8 fan, 9 fan, tànk ba infecté. Ñu yóbbu ci sëriñ bu nekk ne ab robaale la, mën nu ci dara. Ñu yóbbu hôpital, mën nu ci dara, ba tànk ba danga ko mujj dagg. Goro ba wax na dëgg, tànk boobu dootul laax.
Laax bee tàng.
Am déet yaa sayda? Waaw, boobu tànk dootul laax. Gis naa ku jël doom boot dem wax ak borom këram ñaari baat, ay gorom ak ñépp taxaw, mu tëgg ko am talaata ba borom kër gi daanu suuf, ñu songoo di xeex xeex bu metti, mu daw ne nikk ci giñoog caay ji daal di koy dagg.
Déedéet.
Góor gi tatafu tubéy ji daal di koy jàpp ndax amatul ñor, def aw rey neen. Góor gi jigéen ba mu bokkal ndey ak baay daw ne yulub ci biir kër gi. Bi mu duggee ci biir kër gi rek daal di fekk càmmiñ li jekka ji, ndax def na aw rey neen, geñoo ga dagg na, mi ngi tatafu caay ji, ñu tiim ko di dóor ay xët ak di dóor ay ak kii ay kurpeñ. Jigéen ba sànni paan bi, paan bi daanu, mu xawiku def awray neen, ñëw wodd càmmiñam, muy ñaari awra, awray càmmiñam ak awray jigéenam, te mu boot doom ci ginnaaw, doom ji di xool loolu. Doom ji ba mu demee ba màgg ba toll ci faj, mënta sol mbubb ci këru àdduna, du sol yére mukk, foo ko fekk du sol yére.
Mais père, li nga wax ni dafa am.
Damaa dox, dama koo gis.
Ban dëkk?
Yëkkati sa micro ba.
Ah, duma ko waxee nu xam ko, bu kon doon yi xam kamay wax. Du noonu.
Li nga wax garaaw na de. Da nga ko fekkee?
Dama ne su ma ko waxee nu xam kan la, te nag su dee dëgg goo gis wax ko, sa baatu mbubb dina ma sa xottiku.
Ak ay dëgg.
Li nga fekkee de garaaw na quoi.
Ah, damaa dox de.
Père, dox.
Waaye su dee dëgg goo gis wax ko, sa baatu mbubb dina ma sa xottiku. Toute vérité n'est pas bonne à dire, surtout dans de pareilles circonstances.
Léegi nga ni am na,
En Aïcha.
d'accord, nga ni am na ñoo xam ne dañ leen di dóor, am na ñoo xam ne ñooy dóor lu seen bopp.
Dóor lu déet, ñooñu kay néew ma ñooy dóor lu seen bopp, mais dama leen a laaj ndax ñooñu laaj nañu dóor wala laaju noo dóor. Ki la ëpp doole, jigéen ji ngay wax mu tëgg lam talaata nga daanu, mu dagg sa giño te ëpp la doole, kooku damay laaj ndax moo dóor lu boppam wala doon koo dóor.
Waaw.
Ki nga waxal sa ndey toog, ñëpp toog, say càmmiñ toog, say jigéen toog, ñëpp toog, nga wax mu jéggi sa ndey, jéggi sa wayjur, tudd ay awraam, saaga la, ndax kooku nu mu demee ak ki la fekk ci sa biiri nawle jigéen, ndax xam nga jigéen ragalul sëriñ, sëriñ la gën a yab sax. Jigéen ci sëriñ la gën a ay, ab sëriñ ragalul kenn ku dul jigéen, sëriñ ragalul kenn ku dul jigéen, jigéen ragalul kenn ku dul wëyu, wëyu ragalul kenn ku dul buur, buur ragalul kenn ku dul sëriñ.
D'accord.
Dëgg la.
Loolu kenn mënu ci dara.
Ok Benoît.
Tàccu leen ci kaw, ba tàccu leen ci kaw. Waaw, waaw, tàccu leen.
D'accord.
Fii waaw yow
D'accord, donc kontaan nañ ci sa introduction. Ñu bàyyi Benoît mu introduire ñi ses daal di mën a dugg ci débat bi, parce que dañoo guddee commencé, il faut que ku nekk war ci mën a wax xalaatam. Ay ca benn
mi ngi fees del Sen TV, mi ngi fees, ñu ngi wër kër gi ak tout, ñu ngi ko wër, ñoo yuuxu noonu ci ginnaaw deuxième piste bi.
Waaw,
nga ne ñan ñooy yuuxu noonu?
Mi ñëpp ñoo yuuxu si ak ceetaan mi.
Dama ko bëgg kaay.
Safia,
Ah, la ilaha illallah.
dóor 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 moom ak violence moo amul yoon si dara.
Waaw, d'accord.
Parce que père fi mu daanelee, lu tax ñu dóor ko, dóor moo amul yoon si jigéen.
Waaw, ah waaye ñu am na ñuy dóorlu seen bopp.
Yaa ma dégg, ay ñu am ku war ñu war la dóor, dóor moo warul si dara, parce que même borom bi ñu sàkk am na foo xam ne boo fa tolloog sa jabar nar ko rey, nar ko kii, fase ko mu dem.
Su fekkente ne nanguwu la dem nag, du génn kër ga.
Ya non, attends, parce que débat bi man dama koy yóbbu fu gën a sori. Mooy ñun Sénégal, suñu société, dañuy wax di maasaale bañ a wax li am. Mooy chaque fois ban position la ñu teg la femme. Violence verbale boobu ngay dégg chaque fois, ay ni seen ween yi sëggee noonu la seen xel yi sëggee, ay góor a ëpp xel jigéen, ay jigéen moo même boo xoolee ci biir mariage, les Sénégalais ne parlent que rôle femme.
Waaw
Te rôle yooyu dafay nekk rôle yoo xam ne des fois day metti. Te rôle yooyu des fois da nga koy dégg bu ñu ko waxee gars yi tàccu, ay sa borom kër bu wàccee ñëw na da nga war a jël tànk yi raxas.
waaw
Muy ay rôle yoo xam ne esclave yi sax doonuñu ko def.
waaw.
Et man je me pose la question.
Ay ilaha illallah.
Moom raxas tànk da ci am problème yow.
Raxas tànk yow bëggoo sa soxna defal la ko.
Et man non, defal nang, parce que am na yoo xam ne ci àdduna, je crois on daa xool naka la ñuy évoluer ñun au Sénégal.
Astafurlah.
Et je te donne des exemples. Une femme boo xam ne dafa am doom, femme bu am doom, yenu paan di jaay naana ci naaj bu tàng bi, wala femme boo xam ne dafa yenu doom dem di jaay cere ci bopp koñ, wala mu dem Soumbédioune di waasi, kooku bu ñëwee, est-ce qu'elle a le droit dugg ci rek mari simmi jëkkëram simmi dàll yi, raxasal ko tànk bi, ne ko mas ak affaire yooyu?
Waaw,
Waaw.
Mais mu ne pourquoi?
da ngay laajte.
Donc
Non, waxuma pourquoi de, dama ne waaw.
Non, da ngay laajte. Waaw kay,
Waxuma pourquoi de.
jëkkër ji am na droit def ko.
Waaw.
Ah ok, mais
Waaw, il a répondu.
Bu fekkee da ngay laajte quoi.
bu ko jëkkër jooju defee nga ne
Il a répondu.
Bu fekkee da ngay laajte, waaw, am na droit def ko, waaw.
ok, kon c'est bon.
Léegi lan la?
Mais ils vont jamais faire ça. Xam nga lu tax may wax violence verbale yooyu duñ ko mus a def. Boo ko defee li ngay dégg mooy kii du góor, kii du lii, kii du lii. Mais attends, on est dans une société boo xam ne dañ ko xamante de la femme toujours, même bu ñu demee bay wax que fii jigéen du fi mus a jiite ci réew mi, c'est grave dans un pays.
Déedéet, loolu du am de.
Yaa may dégg, ay jigéen du mun a diriger Sénégal.
Jigi waxuma lool de, du yilif góor, du fi yilif góor,
Non, damay ne violence yi nga xam ne jigéen yaa ngi koy dégg, yoo xam ne ci Sénégal ñëpp a koy toog fii, dañuy dégg ñu ne jigéen moom du mus a jiite fii Sénégal, te gars yi duñ ko gëm.
du yilif góor de fii ci réew mi,
Te loolu ay violence la.
dëgg la.
du fi yilif góor de.
Violence la yoo xam ne ñu ngi koy def femmes yi. Te boo xoolee àdduna, dëkk boo xam ne ñu ngi violenté femmes yi, dëkk boobu du jëm kanam mukk. Dañuy fatigué rek. Sénégal boo gisee lu ñu tardé li ci ëpp, loolu daf ci bokk. Même booy défendre les femmes di wax seen droit ak seen wàlleef, gars yi di ne non, kii yambar la waaye. Ça m'a fait rire.
Wala ñu ne dafa bëgg jigéen.
Gars yi di wax kii dafa bëgg jigéen kii, mais non, c'est pas ça.
Ah, jigéen kay bëgg nga ko moom.
Ñun ñëpp ku fi toog di wax ay yal naa ko gën a bëgg sax.
Ah
Bëgg jigéen nag.
ah, waaw, bëgg, waaw, ah.
Waaw, yal naa ko gën a bëgg. Jigéen a lay bëggal,
Wuy leen Yacine Arafat.
jigéen a lay wax lu neex.
Wuyul pros, waaw, wuyul pros, waaw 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 waaw.
Ma ne jigéen a lay wax li nga bëgg, jigéen moo lay bëggal. Man fu ñu leen di violenter, je vais défendre ça bay dugg ci pax.
Mais bon, waa ànd ceeg sa sago, ànd ceeg sa sago,
Ànduma seeg sago, munuma ko. Ànduma seeg sago, munuma ko.
ànd ceeg sa sago ci ñoom.
Xamul tax ma ne la ànduma seeg sago? Parce que société bi il faut que mu am ñu jóg di wax. C'est pas ay bëgg jigéen, c'est pas ay loo xam ne dañ koy wax pour jigéen ñi.
Moom bëgg nga ko, moom bëgg nga jigéen torop.
Xam nga, parce que jërëjëf jërëjëf.
Waaw, bëgg nga jigéen.
Nekk góor gu baax gu ne day bëgg jigéen.
Non, ak bëgg kooku kañ moom kenn waxatu ko. Du ma fi toog sax di warete ndax dama bëgg jigéen wala bëgguma jigéen.
Yow lu ma jotee ak yow ba ngay dugg sama yoon
Danaa ci dugg ba mu neex.
Xam nga, te Safia,
yow?
Danaa ci dugg parce que danga koy bàyyi mu wax li mu xam, nga wax li nga xam, gis-gis la nu wax.
gis nga dóor yi ñuy wax, gis nga
Ah, ndax mi ngi wax mi dama ne waxuma waxu.
Jàpp jigéen di ko dóor di ko mettital pour lan? Ak di jël say tànk di ko raxas pour lan?
Ah, doo tax day tànk.
Benoît li mu wax dama cee ànd ak moom. Doo jóge di jaay cere, jaay jën, boot doom, dikk ñu lay raxasoo tànk, manicure pédicure
Waaw, yow lu la neex nga ànd. Waaw,
par force jeex
nga dem fayi ko.
yow moom loo def ñeme nga ko.
tàkk.
Yow loo def fii la taxaw ci plateau bi nekk rek ba may indi sama may gu njëkk, ñu ngi ma fekk xaw ma ci ban baar moo ko wax de fii.
Non, c'est la réalité.
Baar baar
Yaa ne yow yaa ko sa
Astafurlah, fan
ah kaay
yoon nekku ci.
la ñu waxee ay baat?
dooma
Fii la ko wax.
Non, non, arrête yow père.
déedéet, loolu mu saam dooma sosal.
Doomu moom
Musu ko wax.
Fekkew ma ko.
Yaa ko wax ci gis-gis.
Mu ne si
Nga ne sayal nan la fekk, yow yaa ko wax.
Déedéet, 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 déedéet.
ay père.
Barke borom Touba Mbàkke moo ko wax.
Waxul loolu, waxul loolu, waxul loolu,
Astafurla.
Billahi moo ko wax.
Ma ne la waxuma ko.
Moom moo ne sayal nan ko fekk.
Waxuma loolu, waxuma loolu.
Moom moo ko wax.
Waxuma loolu.
waxul loolu.
Moom moo ne sayal lan ko fekk.
Xoolal
Barke yaa Rasulilaay.
Ah, man fekkew ma.
wuy ma.
Ah
Barke sëñ Modou Habib Mbàkke.
Astafurla. Astafurla.
Billahi moom moo ko.
ah, d'accord.
Barke sëñ Modou
Waa léegi
Astafurla.
Habib moom moo ne
d'accord naa. Ba tey d'accord naa.
Musuñu ko fekk boîte pour ne ko dañ lay may.
yow doo ko
Je
Waaye
nangu, moom moo ko wax.
suis entièrement d'accord léegi ba
yow ndam defal ndànk. Lii mooy
Billahi
tey.
Waaw.
e Bakary Banora seetal ma ko.
D'accord naa.
ma ne violence
Mais d'accord maa wax de barke maam Cheikh Rafal.
Bakary seetal ma ko laa wax.
Ma
xoolal thème bi
Yow yaa ko wax yow.
ne la man doo munoo maa yàq.
Barke borom Touba Mbàkke yàquma la, yow yaa ko wax.
Adduna ak may seetaan, maa ngi ci plateau bi toog.
père may ma
Yaa ne sayal na.
Ma ne
violence baa ngo
Eh dama ne munu seetaan la laa wax.
adduna ak may seetaan, maa ngi ci plateau bi toog.
Waaw.
Maa ngi ci plateau bi toog, munoo wax ba wër ma.
Eh kaw génneel. Waaye man waruma la.
Xoolal, du ma la dawal
Eh.
xoolal mi ngi nii violence sa ngoog.
ay nder tey. Du ma la dawal dara, yaa ngi nii di violence.
Yow jigéen taxaw ngay fekk loxo.
Su woon dama koy tëgg talaata mu daanu
Boo ma tëggee talaata ma tëgg la ko
Violence sa ngoog.
Kaay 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 kaay,
ci kanam.
Violence sa ngoog demal
Boo ma tëggee
waaw,
toog.
talaata ma tëgg
baal ko.
Soo ko téyewul soo ma ko tànte dama ci
nga di ma sosal naan ma ci baar.
Non, violence sa ngoog.
barke borom Touba.
Waaw mu ngoog violence sa ngoog.
Waaw, kaay kaay toog.
Waa baax na. E Bakary
Barke borom yow yow
Violence ngi nii.
génneel ma loolu.
Tu es violent.
yow yow. Non, il est violent.
E Bakary, je suis violent, plus que violent même.
Waaw mu ngoog te loolu du yoon.
Ma ne la yow.
Parce que je n'accepte pas.
Yow père demal toog.
Waaye bu yow danga maa mën a toog loolu.
Man waay yow. Nga bëgg maa sosal naan ma
Fii nga toog parce que
Waaye yow
ci baar la ma
li ngay def violence la. Tu vas t'asseoir.
tooguma, amul benn violence.
Benn toogal, kaay
Su
Non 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 non,
leen,
ko waxut yàlla
demal
ñi ma
bu ma
toog
waa kaay leen.
maye
gisee ba
t'asseoir.
woon a ngi fi.
tooguma, damay taxaw ba mu neex ma.
Ñi ma maye woon. Ñi ma maye woon a ngi fi.
Damay taxaw ba mu neex ma fii,
Mama Aïcha,
Waa taxawal.
damay taxaw ba mu neex ma.
Mama Aïcha,
Mais yow thème bi dafa war a jeex.
Damay taxaw. Waaw, tooguma fenn. Lan barke borom su waaye
Jigéen la ñu wax yow nga koy dóor.
Mbete Assemblée nationale
kii dina maak dara
Waa daf la yàq kay parce que li nga waxal
Dama lay
jëy la
moo amul.
léegi ma wax dafa ñaaw.
kii su ma accee sa daanuwul xam ngeen li tax.
Benn naa ñëwaat ci yow yaa
Waaw, la moo
Bàyyi dëbb ndox.
Mama Aïcha,
tax su
Man yow
Mama Aïcha, naa ñëwaat ci yow, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi.
ko waxut yàlla barke borom Tuubaa Mbàkke Muhammad Mbay moo ko wax.
Père,
non waxu ko.
Billahi moo billahi wallahi.
Yàgg nañu bokk ak moom te waxu ko.
Jërëjëf jërëjëf.
benn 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 benn, s'il te plaît.
Su ko waxut jërëjëf, wax ngeen dëgg.
Léegi kay toog, wut may leen ma ndox pour Père Mbaye
Man du ma sos, du ma fen.
Non na émission bi
Ngoné.
Waaw,
jeex.
Yaa ngi may sosal.
Waa toogal,
du ma sos, du ma fen.
Nee na Aïcha Safia tas leen émission bi. Kii li mu def wane na violence su góor yi.
Ban violence?
Da nga ko doon dóor.
benn may
Barke maam Cheikh Rafal boo ko jéemoon dóor dootoo ko def.
Yàq nga loxoom de dóor nga ko.
Dara jëy borom Tuubaa soo ma akkatee ma dóor la.
Yow bàyyil ki ngay waat kooku.
Waxaata li nga waxaat.
Yow bàyyil ki ngay waat.
Ñëwal nga akkaat ma kaay.
Yow gisal.
Waxaat ma li nga ma waxaat.
Ñëwal nga akk ma.
Moom émission bi jeex na.
Barke maam Cheikh Rafal boo
Waaw, ñëwal nga akk ma
Violence.
waxee li ma waxaat ma àq la.
kaay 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 kaay.
Violence a ngoog violence.
Man si du kay ne lan ma
Ñëwal nga akk ma.
Non bul dem.
maase de du ma daw deer de.
Bul dem daf lay dóor viol daf il est violent.
Du ma daw de.
Kii day damm loxo de day damm loxo.
Ne la ba mu akk ma.
Ñaari bawal bawal lan maag yow a yem.
waa toogal, waa noppi. Léegi jeex na,
Loxo jabar ja sax da koy damm.
Ah
léegi jeex na. Waa baal leen,
Ay Khadija.
wallahi su ko wax yow
waa baal leen,
Yow.
da ngaa bëgg jàmm rek moo tax nga noppi, mais xam nga ne moo ko wax.
baal leen, waa baal leen. Mama Aïcha, maa ngi ñëwaat ci yow. Benn li yëpp yaa ko andi, maa ngi ñëwaat ci yow.
Wallahi wallahi barke borom Tuubaa Faal moo ko wax.
Léegi maa ngi dem ci Prosper.
Sofi daa bëgg jàmm rek.
Prosper, Aïcha, le temps que may tourner, maa ngi ñëwaat.
Bàyyi na ginnaaw ëpp nañ ma doole.
Aïcha, Pros.
Noppi naa.
Yow de suñ génnee dootoo ko defati.
Yow sunu génnee yow.
Barke maam Cheikh
Waay
Barke borom Tuubaa sunu génnee yow man ngay
Rafal tey ngay xam maay kan.
waa jeex na.
tooñ.
Yow dama lay déranger.
Wa
Yow saa yu ma toogee ci plateau bi dama lay
Yow ñii bind.
Mais dans quel pays?
déranger.
Papa, waaw, maa la ko ñaan,
Ñii bind nañu bind de nañu gis
man noppi naa.
waaw, maa la ko ñaan.
violence bi nga def.
Aïcha, Aïcha Mbaye, Aïcha Pros.
Munoo maa jaxase ak àdduna.
Ay da nga violence.
1 million de vues nga bëgg ci man doo ko am. Man musul maa maye may dem ci baar ñi ma maye woon a ngi man sama baay
Dama ne lii ma la wax yow.
Yow
Wax
kilifa la ci réew mi.
violence.
oh
Waaw, mais yéen ñaar doo leen ma may ngir yàlla.
Violence verbale, violence physique.
Man munoo maa yàq.
Eh
Sofia kii li
man munoo maa yàq
waa may
Sofia kii dañ koy freiné wax ji mu wax dafa ëpp.
yow mënuloo maa yàq. Munuma freiné su waxut loolu yàlla mëg seeg borom Tuubaa.
Ma ne la barke maam Cheikh
Momo dafa rus sax.
Billaahi moo ko wax.
Rafal musuma la koo wax.
Momo dafa rus, Momo mënatul xool.
Waay kan moo rus man?
Momo dafa sëgg rus.
Ban moom bo yow kii xam nga ko.
Xam naa ko bu baax.
Kii ma jur ko nga ne kii.
Ay yow man ma xam
waa
Yow kii xam nga kii.
Momo.
benn Bakary,
Momo dafa rus parce que il
Yow xam nga kii.
dimbali ma ci li ma la wax.
est galant. Yow violence
Yow waa kër yow axlu Mbàkke gi nga bokk ñëpp a ngi lay seetaan ngay wax ay wax waxu
Kii fi muy jaar yow soo fa xuusee dangay lab. Kii xam nga ko.
Mama Aïcha,
dépassé.
Mu ne moomoo kii yow da nga xamul.
Mama Aïcha,
Yow waa Touba gépp a ngi lay seetaan ngay wax waxu dépassé.
Dama ne sun ma seetaane
barke yàlla.
Yow doo taalibe.
xam li may wax.
Barke maam Cheikh Rafal doo taalibe.
léegi
Taalibe du wax lu ñaaw.
Yow man waxuma lu ñaaw
Waaw de. Taalibe du dóor.
Ay ma riirandoo ngeen rek.
lii ma la wax sun ma ko wax.
Taalibe du dóor.
Lan? Waay yow waay wax la.
Taalibe du dóor.
Waa père, dama lay ñaan ci barke borom Touba rek nga déglu, bu ko defee ñu doxal.
waa léegi yéen ñaar, yéen ngeen toog, ngeen toog ñu déglu wante. Mama Aïcha,
Léegi noppi naa. Waaye su ko lii ma la wax de maa ko dégg maa ko gis.
Non Sofia, Sofia dafa am loo xam ne
Du ma fen de.
waaw, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat ci yow.
man mag laa. Am na loo
Père.
Bu yeboo ngeen yemale ko de.
Man munoo maa yemale.
Père, waxtaan wi neex na de.
Man mi maa lay réglé ba nga mel ni monto.
Yow yaa may réglé.
Waaw.
Waaw, comment yéen tamit waa léegi xam naa la ñuy def.
Xanaa léegi léegi su
Waaw, baax na, waaw.
Léegi xam naa la ñuy def.
ma joxee père 10, jox la 10.
Ah, kon bàyyi ma xuloo.
Xanaa kon coow li dina jeex.
Non, man kay kii moom kay su kay.
Eh, joxal maman Aïcha, bul jox père parce que moom moo tooñ.
Waaw, bul ma jox, jox ko.
Joxal maman Aïcha, bul jox père.
Ndaxte man lii tey laa ko mës a gis ci àdduna tey.
Non, non, léegi su ma la joxee 10,
Ndeke su tàngee ñu daw.
Moom mi ngi leen di jubóole de, jubóole bi sax dafa neex.
ah, jox maman Aïcha 10. Xam nga yow sama papa nga, maman Aïcha sama yaay la, ah, te bëgg naa wax dëgg Yàlla.
Waa jubóo leen nag.
Non, tey laa jommi ci àdduna.
Ah, xam nga yéenay Sénégal, yéenay Sénégal de,
Ah,
Benn benn.
yéenay Sénégal de.
yow sa yoon nekku ci yow ak sa nen bi.
Aïcha nene, donc ñi ngi ci page YouTube bi, duggoon nañu sànq ci page Facebook bi, donc dugg nañu léegi ci D-Média bi.
Non, yéen barki Yàlla doo leen dem.
Donc bu ñu duggee ci D-Média bi, ñoom vraiment vraiment ñoom daal xam naa ne namoon nañu père
Astafurlah.
Déconcentré ngeen moomoo sax, arrêté leen.
ak maman Aïcha. Vraiment ñi ngi réagir bu baax a baax. Nee nañu thème mu tey bi am na solo bu baax a baax, parce que ñii ñi ngi ñaawlu jigéen ñi nga xamante dañ leen di teg violence. C'est vrai que ni ay choses la yoo xamante ni ça se fait pas, ñun duñ ko nangu benn yoon. Mais am na ñuy ànd ak père itam, nee nañu am na jigéen ñoo xam ne ñoom ñooy teglu violence yi seen bopp. Donc xam naa ni waxtaan bi après Pros ak Benoît ak Maman Aïcha ak Sophie, donc ñoom dinañ ci gën a ñëw bu baax a baax. J'ai envie d'offrir 25 000 encore une fois, parce que 200 000 yi fii laa ko bëgg maye bu ci kanamee tuuti ak Père Mbaye Mangone. Kii Demba Baba Diop la tudd. Demba Baba Diop nee na moom mi ngi dëkk Parcelles Assainies, mi ngi rafetlu bu baax a baax émission bi. Donc moom mi ngi ci page YouTube bi muy D-Média. Donc woy leen di réagir foofu en même temps. Numéro de téléphone am 77 746 10 76. Demba Baba Diop am na fi 25 000 francs. Donc ñu woyandi waxtaan bi le temps que père di dugg si waat ci GP bi, ñu mën a maye 200 000 bi.
D'accord. Merci beaucoup, merci beaucoup Momo. Xam naa dañuy tourner jëm ci Prosper Dieye, di jégalu ci téléspectateurs yi nekk duñu seetaan par rapport rek li xewoon léegi ñu ngi ciy jël.
Ayca saf.
Xoolal Mohamed, Mohamed, arrêté. Ñaan yi ñan lañ?
Damay woon sama papa ni muy dégager instant bi nii.
Non,
Xoolal lii rek, xoolal lii rek.
Mon père, il est très élégant. Mais père, père sexy, ah oui, il est très élégant.
Non mais père, da nga jantal, maman Aïcha dafa jongama.
Mon père est très élégant.
Quel couple.
Waaye ils sont beaux quand même.
Ouais, ils sont magnifiques.
Joxal ma ko gajj rek.
Kon lii soo yow sax wax nga dëgg di.
Jox waaye yow.
Waaw, ils sont très beaux.
Ils sont magnifiques.
Ko cos.
Waaw, maman Aïcha instant yi
Non, gisoo coup bi.
non,
dafa ñàngal. Léegi xam na lan la ñuy def, dañ dem ci Prosper Dieye.
non, jeex moom, jeex na moom.
Prosper, ñi ngi waxtaanee lu am solo muy violence faite aux femmes. Ñu dégg Benoît di wax yenn forme yoo xam ne ñun auparavant ci jonge lañ ko xamoon ak jëf ju baax jëmale ko sa borom kër, mu ne forme de violence la.
Waaw, mu la moom noonu la ko mën a gisee. Ah, je le comprends aussi parce que gis-gis la ñu wax. Mais man damay faral di wax ne souvent bu ñuy waxtaan ci thème bi, man dama gëm ne, comme damay faral di wax, que pour éradiquer un mal, il faut nga xool origine bi, ou en tout cas toutes les origines. Loolu mooy li ma gëm man. Soo dégloo Benoît sànq, daf ne ki sa jëkkër xëy liggéey, yow nga gàddu paan dem jaayi jën, waññeeku ñëw wàcc ci kër gi, moom muy laaj ndax jëkkër ji am na droit réclamer ñu raxasal ko tànkam. Ma ne ko waaw, parce que yow soo ci da nga fàtte ne paan bi mu gàddu jëm di jaayi jën, mool baa def un mois di gëti, un mois, 2 mois ci biir géej, seen gaal këppu, ñii sawe, ñii ñàkk sawe, ñii ñàkk seen bakken. Kooku bu wàññee ko amul moom it ku def un mois ci géej indi jën loo jaay, amul droit aussi am plaisir nga raxasal ko ay tànkam. Tout dégguma waxoo ko, man maa ko wax man. Ndax non, xam nga tax man maa ko wax? Ndax xam nga tax maa ko wax? Xam nga tax ma wax loolu? Parce que exemple bi nga joxee ci laa la tontoo. Yow mosuloo gis fil à tourner bu ay jigéen gàddu jëm biir géej. Boo ko gisee wax ma ko. Jën boobu nga def allusion, mool yaa ngi jeex ci géej gi pour indi ko ci tefes gi.
Xanaa c'est au Sénégal.
Mais benn, je suis au Sénégal moi.
Dama il faut mondial, jigéen ñi ngi napp.
Non, yaa ko xam yow.
Waa jigéen yi dem di uti ay sox soxoor, jigéen yi dem di uti ay sox soxoor, jigéen yi dugg si xorom bi, jigéen yi dem uti kii nu mu tudd crevette, ñooñu nappuñu.
Yaa ko xam, yaa ko gis, man gisuma ko. Man gisuma ko. Man yow loolu yaa ko gis yow. Man dama ne gisuloo gaalu fii laa tourné, 40 personnes, 60 personnes, ay jigéen dong lañ dugg nañ biir géej.
Ma ne yenn kilo crevette ñoo
D'accord, léegi Prosper,
Mais bon,
gën a cher jën.
ñëwal ci violence bi please.
li ma bëgg a wax mooy man su may condamner violence, effectivement Dama koy condamner. Mais su ma koy condamner, du ma ko condamner avec un faux débat. Man li ma tuddee faux débat mooy à chaque fois qu'on parle de violence, automatiquement xel yi dem ci góor. Looloo tax problème bi du gaaw a réglé wu, parce que il y a des violences pires qui sont faites effectivement par les femmes. Heureusement même thème bi wax violence, def violence au pluriel. Donc forcément man boog ni ma ko comprendre, dama ciy waxtaan dans toutes ses formes. Mais tant que ñi ngi koy catégoriser di stigmatiser góor ñi, boo nee violence rek sa xel dem ci góor, bu nee violence sa xel dem ci góor, le problème ne sera jamais résolu.
Parce que Sénégal, taux de violence bi góor yi di def si jigéen moo ëpp.
Parce que man jàpp naa ne loolu moom nga yaakaar yow.
Arrête. Moo am.
Jigéen boo xamee jigéen di ko labat ba Yàlla dogal tey nga war ko takk, li koy njëkk a tiital mooy goroom ak njëkkeem.
Allons-y.
Bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, bari na kër yooyu dugg fekk fa violence ba say tas, ñu ne boroom kër gaa ko tas. Jamais. Yaay ja, njëkke ya, toujours c'est les femmes. Il faut qu'on ait le courage d'en parler. Loolu lay wax toujours gu jot. Jigéen bu demee ba amatul fit sax, buñ ko takkee mu dem sëyi ay goroom, parce que ay jigéen la fay fekk ñu xam ne duñ ko may dara. Bu dee yaay mu ne ba mu la takkee laa gëj a jot sama doom. Bu dee sœur, lu mu la defal ñu ne xaj na ma ko defal ko, defal ko jabaram. Buy forme de violence yooyu. Benoît, je t'ai entendu l'autre jour fii toog di légitimer même les violences que les femmes font, tout en disant que jigéen ñi nekk kaso yépp ndax violence, rey sa jëkkër, soode, rey sa doom, homicide, infanticide, góor ñi ñoo tax.
Mais loolu du forme de violence waaye. Góor ñi la.
C'est une manière de légitimité c'est une manière de légitimer la violence qui sont toutes les violences qui sont faites par les femmes.
Non, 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 non. Wax ma ne femme yi góor, man li ma expliqué keroog, bul ma wax moo la li ma wax, dama la ne góor bu fekkee da nga bëgg a jabar, mu leer la ne yow ki nga am, réfléchir, xool, dégg lu baax li may wax, ki nga am buggul, ma ne ki nga am buggul bokk, jëlal ñaareel bi nga yóbbu ko si beneen kër, mais boo ko indee si kër gi, ma ne boo ko
Encore une fois. Waaw, oui, waaw. Maa ngi lay déglu bu baax. Yow munoo wax lu mu mënul comprendre. Waaw, boo ko mënul nag, soo ko
Xanaa soo ko amee,
mënul nga bàyyi ko.
mënul nag,
soo amee ñaari kër,
Yow kañ boo ko mënul,
soo mënul am ñaari kër nag.
doo ko mënul am motogo pour am jabar, pour
soo amee ñaari kër.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, waaye moom it su mënul bokk, su mënul
am ñaareel. Moom laa la expliqué. Donc boo ko indee si kër gi ñu xuloo ñoom ñaar, tu es fautif.
waaw, moom aussi moom, waaw, d'accord naa, xuloo moom toujours am na cause, mais du ma légitimer ku soode, ku rey, ku gaañ ba dugg kaso.
Kooku kenn légitimé wu ko, mais fi mu jógee laa la wax, fi mu jógee laa la ne góor bi moo ko fa indi, góor baa ko fa indi.
Si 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 ak fu mu mënti jógee, wax nga ko léegi sa biir wax. Yow tu as la possibilité, boo demee ba mën a toog nga ne fase ma, dóoruma, reyuma, soodewuma, sottiwuma diwlin, baxaluma, sottiwuma, comment dirais-je, sombi.
Waaw, exactement.
Les violences les plus comment dirais-je, méchantes, da nga koy prémédité.
Ah
Xam nga man boo gisee li ma lay wax souvent, Mouhamed, du ma appesantir wu trop ci les violences yi nga xam dañ koy jiiñ góor ñi. Souvent c'est pas prémédité. Suñu waxantee dëgg rek, honnêtement, c'est pas prémédité.
waaye yow lu ñu wax dañu ko bëgg a jiiñ si jigéen ak jigéen.
Da ngay toog léegi rek wax nii mu am lu dégénéré, nga péter les plombs.
Arrête.
Yaa ngi dégg? Mais ki nga xam ne dafay teelu moroomu jigéenam, jël som bi teg ci taal di ko baxal pendant une heure, 2 heures de temps, rien que pour sotti ko sa moroomu jigéen.
Eh pros, loolu du débat bi.
Yaa ngi may dégg? Lan débat bi? Xanaa loolu du violence?
Xamul tax ma ne la du débat bi.
Loolu du violence?
Xamul tax ma ne la du débat bi.
Loolu ma ne loolu du violence?
Mun naa la jox 40 exemples yoo xam ne góor jàpp na moromu góor, jàpp na moromu góoram.
Loolu du violence? Ma ne ndax loolu du violence?
Ma ne la góor jàpp na moromu góoram rendi.
Loolu du violence?
Ñun on parle de violence faite aux femmes. Ne ma yow chaque fois bu ñuy wax ci jigéen nga bëgg a jël jigéen ñi boole leen quoi.
Waaw, violence faite aux femmes, mais exactement, mais waaw, violence faite aux femmes dans toutes ses formes.
Yow bàyyi jigéen ñi ngay boole.
Man loolu laa gëm man.
Pendant toutes les formes waaye arrête, kenn waxu la fi dans
D'accord,
Dans toutes ses formes laa gëm.
toutes ces formes.
merci
Waaye yow.
Mais arrêtez de vous focaliser sur les hommes.
Ben dinaa ñëwaat ci yow. Tegal sa micro rek nga noppalu, ma dem ma laaj ma dem ci ñeneen ñi.
Voilà, arrêtez de vous focaliser sur les hommes et parlez de vos propres violences.
D'accord, merci Prosper. Yaa Seyda Absa, ñu ngi lay déglu par rapport ak li ñuy waxtaanee muy violence faite aux femmes.
Waaye yow.
Voilà.
Amaana ak liggéey bi ngay liggéey di nga ci gis lu bëri, di nga ci jànkonteel ak di nga ci rencontrer ay jigéen yu bëri yoo xam ne dañuy dund violence ci seen biiri kër.
Dëgg la. Damay ñëw rek ci benn li mu wax ci bëgg gi mu bëgg jigéen. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ñett ne daf koo bëgg. Mohamed nee na jigéen ñi ci lañu bokk. Gis nga keroog bi muy génn àddina, discours bi nga xam ni def na ko bi mu taxawee ci Fathu Makka, bi mu waxee bokk na ci ñi mu dénkaan ne mooy jigéen ñi. Keroog bi mu tëddee ci lal di sukuraat, Sayyidatuna Aïcha tim ko, bokk na ci message yi mu mujjee joxe mooy jigéen ñi, maanaam ñu bàyyi xel jigéen ñi.
Donc leen.
Kon góor bu bëgg jigéen rek danga ko war a bëgg, ndax yonent bi nee na man dama leen a bëgg. Muy benn. Ñaareel bi, sànq sama yaram xaw na daw nag.
Ku ma xam-xam ni jigéen ñi dama leen di muñloo fu ñu toll. Parce que dama naan li nekk ci tribunal ci sëy yu tas ak yi nga xam ne mi ngi waaj a tas, waa tribunal di ko réglé te réglé gut. Yi nekk ci biir kër yi moo ko ëpp. Moomoo maanaam yi nekk ci kër yi ne te nekk ci ay tolof tolof nga xam ne dafa metti moo ko ëpp te tasagut. Kon man toujours su may wax rek dama naan jigéen ñi nañu muñ, ndax dama ne ñooñu bis bu ñu bàyyee muñ koo génn ci mbedd mi, nañ ma baal, jéggal ma. Olof moo koy wax, sam papa da koy wax, maanaam caga ji dañuy bari ci mbedd mi. Moo tax toujours dama leen di woo ñu muñ, jaamu Yàlla rek, parce que Yàlla moom nee na du nee na jëfi ki nga xam ne day def lu baax daf koy fay, dala koy fay. Mais nag am na loo xam tam dafa ruslu de. Jigéen ji nga xam ne yaa ko waroon jox mu lekk, yaa ko war a jox mu naan, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo, ndax loolu la ñuy wax nag. Waaye ba mu ñëwee ci yonent bi ni ko lan moo ma war ci sama soxna, dani ko balaa ngay lekk jox ko mu lekk, balaa ngay solo jox ko mu solo, bul dóor ci kanam gi, te boo ko meree boo ko kenn xam.
Bul dóor ci kanam gi. Kon mën nga dóor feneen.
Waaw, bul dóor ci kanam gi. Xam nga yonent bi dafa jël jikko joo xam ne da ko, waaw, xam nga ok,
Damay laajte rek de. Kon mën nga dóor feneen. Yaa Seyda.
Non,
waaw
Damay laajte rek, dama bëgg a xam parce que xam naa ne moom ëpp xam-xam ci loolu.
Waaw,
mooy dóor bi ñuy wax ci lislaam ak
da nga koy may mu expliquer la.
déedéet,
bale ak ñetti pent
Bul dóor ci kanam gi.
waaw,
bale.
Kon mën ngaa dóor feneen.
mën ngaa dóor feneen, waaw,
Waaw, nañ ko déglu.
Ah ok, waaw, dama doon laajte rek.
mën ngaa dóor feneen.
Ok, dama doon laajte rek.
Wadribuhunna dina ñëw, ay Alxuraan laa lay jox.
Aha, ok, voilà. Dama doon laajte rek.
Ndax li tax gis-gis am solo mooy àddina koy seetaan, boroom xam-xam yi dañuy toog di seetaan, loo fi wax te waroo koo wax, après dañ lay jël ne la non.
Tout à fait.
Yàlla wax na wadribuhunna, dóor leen, dinaa ñëw ci dóor bi. Sophie,
Benn dégg nga.
Ay bale la, bale yu ndaw.
Benoît, s'il te plaît, bàyyi ma ñëwaat ci yow. Non, bàyyi ma ñëwaat ci yow rek. Dimbale ma, maa la ko ñaan.
léegi yow ku góor ki defoo li la war, defoo ko, xëy na sax mën nga ko mais danga bañ, xëy na sax mën nga ko mais dangaa bañ pour teg sa jabar ci condition yu baax ba nga xam ni du am soxla yoonu ay naanaa di ko jaay.
Bantu bale wala bale bu 100 francs.
Moom mu baax ci mbaaxam, weñ bi bàyyi mu wayoo
Mais weñ bu jigéen la.
dem, weñ bu góor la tey, weñ bu góor a ñëw jël naanaa di ko jaay, boot sa doom wàcc ñëw sonn. Pourquoi pas yow ku góor ki bi mu ñëwee raxasaloo ko ay tànkam?
Wallaay ndeysaan.
Maara day taali.
Su raxasee ay tànkam, pourquoi sax jëloo karité dampal ko tànk yi? Xam naa dinañ ne lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na lu nekk. Sallallahu alayhi wa sallam def na lu ne. Gis nga nag parfois da ngay dégg ñu naan arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, dëgg la. Bi ma faddala allahu baaduhum ala baadin, dëgg la. Waaye nag wa bi ma anfaqu la Yàlla wax de.
Mooy lan li nga wax léegi ja aja, mooy lan?
Maanaam dafa ne góor ñi ñoo féete kaw jigéen ñi, ñu ne dëgg la. Ñooy seeni sang, ñooy seen lépp, ñu ne dëgg la.
Sang dina raxas tànk.
Waaw, waaye nag Yàlla ne xam nga lu tax dafa am ngëneel gu ma teg ci seen diggante, mooy tax yow ku góor ki nga gën ko jigéen ki, su dul loolu ko jigéen ki doo ko gën.
Yaa Seyda, quand même. Sang dañu kaa raxasal ay tànkam.
Ahan kay, araamul de.
Sang doo doxoo ma araam de.
Pourtant sa soxna mën na wàcc jaayi naanaa ñëw fekk nga defar omelette,
Ndax a jekkul sax.
Waaw.
Si.
togg sa omelette ba mu neex, defar jus, defar attaaye, ni ko chéri yow laa doon xaar, demal nga sangu, mu dem sangu ba set, fekk defar nga lépp, ngeen toog ngeen lekk. Sallallahu alayhi wa sallam dëbb na, yonti bi root na, yonti bi woyal na ay soxnaam, yonti bi baleen na ay soxnaam, lépp looy gis ci mbaax yonti bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko ay soxnaam.
Def loo ko Prospère.
Pourtant def naa ko de.
Defoo dara, defoo dara.
Wallahi azim def naa ko.
Yow mi toog
Pros, maa ngi ñëwaat instant yi bal ba tàq na.
Xoolal, gis nga Màkka gi nga gis, Màkka Sophie, Màkka.
Mais boo ko tuddee rek ba bàyyi.
Waaye nu ngeen wax weñ bi mu ba ma Mohamed, weñ bi doo ko mu bàyyi.
Weñ bu jigéen la moo tax li ngay wax ci jigéen ñi moo ko neexul.
Gis nga Màkka, dañ dem Màkka, ñu dugg ci benn kër, gis benn cheikh bu mag boo xam ne jànkat Alxuraan la, ñëpp ko xam, am ay taalibe baax, nekk jaamikat Yàlla, di fóotal jabaram, di fóot Màkka, ab cheikh ñëpp ko xam.
Ca Màkka.
Waaw.
Léegi nag xale étudiants yi ma àndaloon ñoo bokkoon ca daara ji jàng, ñi ngi Màkka. Man di leen lii lan la nii, mais cheikh bi lu tax muy fóot? Mu ne ma waaw, ñoom dañuy fóotal seen soxna yi, dañ jànkat Alxuraan bu mag laa lay wax de, ñëpp koy bégee muy fóot. Léegi loolu la, loolu mbaax la,
Dégg maa bàyyi, bàyyi ma,
loolu mbaax la.
munoo maa bàyyi.
Léegi nag mu des suñu réew mi nga xam ne moom la ñu nekk tey. Xëy na am na loo xam ne nga ko def Màkka mu jàll, mën nga ko def Madina mu jàll, mën nga ko def feneen, mais boo ñëwee ci réew mi tey di fóot, sa yaay ak say sœur ñoo leen njëkk a wax ni la mais yow da nga ñàkk fayda, pour lan nga koy fóotal?
Soo balee ñoo lay wax pourquoi nga koy baleel. Et pourtant loolu yëpp l'islam bañu ci dara. Maanaam violation bi nga xam ne maa ngi gis ñu koy teg jigéen ñi ak di leen laaj loo xam ni ci nooteel. Gis nga suñu réew mi bari na fi ay sëy yoo gis, wallahi jigéen yaa ngi muñ nag ak ñoo jàmbaare, mais parfois nooteel da ciy feeñ dëgg dëgg sax. Da ngay gis jigéen joo xam ne mi ngi liggéey di jox jëkkëram, lu mu am jox jëkkëram papa, lu mu fortaatu jox jëkkëram, di la teral, di teral say mbokk, yor leen. Mais xoolal yu bon lañ koy def. Man actuellement gis naa koo xam mi ngi tëdd, billaahi dafa goitre, tànk yi dafa mujj bañ, dafa feebar, dafa tëdd, am na ñeenti doom. Loolu lan la? Loolu la Yàlla wax. Yàlla waxu lool de. Jigéen ñaa ngi dee, jigéen ñaa ngi muñ ci kër yi, jigéen ñi, góor ñi am na ci góor yoo xam ne bu lislaam amoon tey, wax naa leen ko, bu lislaam amoon tey dañ leen di atte. Maanaam seeni soxna dañ koy foqati ci seeni loxo parce que mérité wuñu jigéen, waruñu am jigéen. Gis nga Yàlla bi mu waxee nañ tëral jigéen, moomoo mooy boo ko bëggee da nga koy jox can pour am ko. Can da ngay génne can pour jigéen ji lew la. Xam nga pour la pour jox jigéen li nga xam ne mooy valeur am. Parce que yonent bi mu ñëwee dafa fekk ñuy jaay jigéen, jaay ko, teg ko ci marché di ko jaay. Prix yi gënoon a yomb jigéen ci la bokk. Mën nga fekk pom bu ñuy jaay, fekk jigéen moo gën a yomb pom bi. Yonent bi mu ne loolu bu mu amati na dakk, bu leen kenn jaayati, nañ leen delloo seen xoriya, ay nit lañu, bu leen kenn rayati. Arab yi di jël seen doom yi jigéen ñi di gas ba mu xóot ñu leen di suul. Yonent bi alquran ni wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy suul, bu yomal xiyaamee dinañ wax yan bakkaar la ñu def ba ñu di leen suul, parce que dañu jàpp ne jigéen gàcce la. Sa baay bu deewee doo doon, sa jëkkër bu deewee dañuy ñëw donn la yow ko jigéen ki, donn waale la sa alal. Mais loolu lan la? Gis nga ceddo googu amaat na tey jii. Am na fi xeet yoo xam ne xam nga lan la ñuy wax jigéen fii ci ay dëkk fii. Jigéen ñi dañuy ne xëy dem bay ci tool yi, ñu toog ca grand place ya, ña ngay lido, ña ngay dem yee. Ku jigéen ki mooy dem ci tool yi indi ataaye fii Sénégal gii. Ku jigéen ki mooy dem ci tool yi bay ba pare, wàcc ñëw fekk li ci kër gi, toggal la nga lekk. Moomoo jox la cigarette, jox la ataaye. Xam nga boo meree loo koy wax? Sa aljana lay téye. Banditisme yorul sa dara.
Ngeen loolu lan la, banditisme. Ayca, soo ñu delloo la kàddu gi laata may ñëw ci Mohamed Diop ak Mohamed Mbaye.
Yaa Seyda, fa tabarakallahu, macha Allah. Xam nga waaw, maanaam boroom xam-xam bu waxee loolu rek lañ ko ciy tegal. C'est-à-dire violence faite aux femmes, dama yaakaar ne plateau bi dañ ci war a am à l'unanimité, ndax jigéen position yi muy nekk moo njëkk bëri, mais je vais en prendre juste trois: yaay, doom ak jabar. Kii kenn ki boo ko toroxalee torox muy ndey, keneen ki boo ko toroxalee gis ko muy soxna, keneen ki da nga koy yar sax ñu toftal yar bi parfois par toroxal muy doom bu jigéen, ngir bu màggee mu mën a am nu muy mel. Xam naa ne Benoît tey buy yar doomam bu jigéenam day négocier, n'est-ce pas, di waxtaan ak moom. Man boo duggee sama kër, bu dee jigéen nga, bu ma la waxee benn yoon, sama rakk yu jigéen, ma wax ñaar defoo ñett, damay dóor. Forme de violence la, éducation la tamit. Li tax ma jël jigéen fii comme rakk boole ko ci, y a une raison. Dafa am fu jigéen di toll, da ngay def sa kentalaay kàttan pour yar ko, def ci moom ay valeur. Bu baaxee ay génération ñooy baax, su bonee ay génération ñooy bon. Pourquoi? Parce que valeur jekk na ci doomu aadama yépp, mais ci jigéen la dàqee. Am na âge bu muy toll, doom la, rakk la, def si sa kentalaay kàttan. Dafa am ñoo xam ne dañuy déglu ci rakk yeeg doom yi, boo waxee ak ñoom xool leen si bët ñu comprendre. Am si ñoo xam ne faaw nga yëkkati yar. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne loolu forme de violence la. Bu fekkee forme de violence la ci benn point bi, man sax dama koy def ngir mu baax. Ma dem ci violence carrément faite aux femmes yi nga xam ne dañ koy gis. Damay jël psychologique, jël verbal, jël physique. Psychologique, abandon ak trahison daf ci bokk. Bëri na tey jigéen yoo xam ne cancer la ñu am, goitre, c'est des choses yoo xam ne dalay rey à petit feu. Nga fekk jigéen mu tëdd feebar, nga ne ko lan la, mu ne la dama feebar, sama jëkkër abandonné ma. Violence la. Nga sëy ak nit ba nattu àdduna dal ko, nga dem bàyyi ko balaa feebar bi di ko rey mu dee. Forme de violence la. Et pourtant c'est des violences psychologiques nga koy dund. Abandon nga am ak nit benn, ñaar, ñetti doom, juróom, juróom benn, mu xëy gis keneen ku ko neex rek ne wërëj dem bala. Nga koy naqarlu ci sa xol, munoo ko wax kenn, ndax bi ñëpp ne déedéet, yaa ne waaw, moom ngay sëyal, di ko muñoo.
Muñ loo bu dee waajur nga koy muñ loo, bu fekkee yaa saydaa boo demee ci moom dafa bëgg jigéen buy toog ci sëy mu muñ loo la. Culturellement mu rongé ko à petit feu. Violence psychologique la ñu ciy wax, mbokk góor yi ñu bàyyi ci xel ndax c'est des violences qui tuent à petit feu. Violence verbale, dangaa jaasiir, dégg nañ ko ci kër gu ne. Beneen bi dama ko noté, safatoo ma dara. Pourtant ay détails yu ndaw la yoo xam ne borom kër yi dañuy mer sax sànni ko seeni soxna.
C'est mal.
Mooy day rey jigéen.
C'est verbal mais day yàq xolu nit, day rey jigéen.
Day rey jigéen.
C'est-à-dire da ngay gis góor bu tiim soxnaam di ko wax safatoo ma dara.
Ñi dañoo doy waar de.
Non non, safatoo ma dara.
Dafa tooma dara.
Ak jonge woo ak jonge woo.
Ki nga xamante ni dafa tëb góor yépp ni yow lay séqal àdduna. C'est des formes de violence verbale. Da ngaa jaasi, damay rejoindre Prosper, loolu li ngay fekk goroo ki njëkkee nga moo koy wax souvent jigéen.
Merci beaucoup.
Munoo am doom, dangaa jaasir.
Dëgg la.
Mu mel ni doom nit a koy may boppam.
Dëgg moo neex Yàlla.
C'est des formes de violence verbale yoo xamante ni day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Topp jigéen ba muy war a mën a di def lu ne, yaakaar ne ñàkk gu muy am doom ay boo ko fi jurul sa morom jur ko fi.
Merci beaucoup, Sophie.
Mu jaral leen sax ñu naan ko bi nga fi sëyee ba tey amoo fi doom. C'est des formes de violence verbale yu yàq doomu aadama. Ñu ñëw ci violence physique. Violence physique man toroxal laa koy woowee. Te li grave ci violence physique mooy seytaane du ci génne loxoom. Da ngay mer yëkkati sa loxo. Moo tax bu dee jullit nga jàpp bi ngay jàpp daf ciy am solo. Dañuy wax ne jullit day am souvent njàpp. Bu fekkee ne ci beneen religion nga bokk, il serait bien nga xool nan ngay def bu dee góor nga bu tàng pour te contrôler. Parce que violence physique seytaane da ciy profiter tout le temps. Dóor benn dóor lay commencer, après nga dégg rey na jabaram. Et loolu ku koy def daaw ba ren, culturellement ou religieusement, xoolal waa jooju fi muy mujjee. Góor bi nga xamante ni day dóor jigéen, mën nga rëcc tey de, mais ginnaaw tey li graaw ci jëf bu bon mooy sa njaboot mën na koo donn.
Torox.
Da ngay dóor tey nit, dóor sa soxna, ñu ne ko muñal mu toogaale ko. Sa doom bu jigéen dem daj ci góor boo xamante dinaan la papa man sëy rek laa xam, qu'est-ce qui se passe? Et dina xam ni carrément ni nga doon traité yaayam àdduna leptoo faytoo ko. Fi may daanelee mooy les hommes, souvent les hommes violents, excusez wu ma ko de, jéemu ma ko sax excuser, mais da ngay xool psychologiquement ci ban ménage la ñu màggee. Culturellement dafa am ñoo xam ne dañoo jël dóor légitimiser ko, c'est le mot. Mooy da ngay gis sa yaay nekk ak sa papa ci kër Sophie, ñu dóor ko mu dem, ñu ne ko demal muñ nga dellu si waat. Xale yi di tëju ci nekki di jooy, nga nekk góor màgg ci format bu mel noonu, nga màgg di reproduire le même schéma que ton père, croyant que culturellement c'est un truc boo xam ne dafa war nga koy def. Mu dem sax ba ñu naan jigéen buy muñ dóor sax say doom mën nañ ci màgg barkeel. Combien d'enfants aujourd'hui psychologiquement, muy góor comme jigéen, ñooy toog? Da ngay gis punkalum góor day toog di absenté. Punkalum góor bu gisee mère da koy yërëm mag de, boo ko waxee lu tax mu ne la cey sama yaay ja fi mu jaar. Donc c'est des choses yoo xam ne yàq na société, que ñu wax ko que ñu ñàkk ko wax. Te ku toroxal jigéen torox, du sama wax de, alxuraan la. Ku toroxal jigéen torox. Kon góor yi nañuy moytandiku ci seeni soxna lu leen seytaane muur muur àdduna lu mu metti metti, ki ngay nar a violenté di ko toroxal nga yeewi ko moo ko gën. Loolu laay introduire Sophie.
D'accord, merci beaucoup pour introduction Sophie Gueye, merci beaucoup à toi. Maman Aïcha, ñu ñëwaat ci yow, yow itam nga introduire laata may dem ci Mohamed Diop.
Waaw Sofia, daf cee am góor ñoo xam ne ay gigolo lan.
Gigolo.
Waaw, dañuy fekk jigéen ju am alalam, ñu takk ko, nobuñu ko pour toroxal ko, ruiner ko, jël alalam dem seen yoon. Da ngay gis jigéen góor goo xam ne day ñëw fekk jigéen mu yor ay milliards am, yor këram, yor alalam, yor compte bancaire am, mu ñëw gëmloo ko mbëggeel. Te mbëggeel dafa garaaw, dafa nekk lu profond trop ci xol. Ba pare nga jël sa alal jox ko nit ki, mu jël alal jooju dem takke ko jabar, ba pare di la toroxal, wala mu jël ko dem di ko doxaane di la toroxal. Sa xol bi di dagg, ngay ami problème. Soo waxee mu dóor la ba saw ngaam dem. Soo demee seen kër, sa baay ne la dellul, wala sa ndey ne la dellul. Sa ndey jooju naan la muñal ak sa baay boobu naan la muñal. Sa ndey jooju dajul loolu ci biir néegu sëyam, moo tax mu dellu naan la muñal. Bu ko ci dajoon dina la tey yow mi nga xam ne yaay doomam, ne la toogal fii ba mu fekk ma fi. Ndax jigéen bu ñu demee ba di la ko may, dangaa war a xool ki ngay takk ba pare. Dangay xool ki ngay takk ba pare. Su dee yow góor gi la, su dee yow jigéen ji la, ki nga war a sëyal nga xool kii ban façon la. Ndax lépp loo xam ne nii rek feeñ na ci sëy rek, nuyoo na ci ngoro, ñu camoufler ko. Ak ñoo xam ne dañuy ñëw rek tey bëgg a sëy rek sëy yem ci góor goo xam ne da leen di nëbbu jikkoom. Góor yu soxor, yu bon, yu violent, yoo xam ne dañ lay eenal.
Dëgg la.
Dan lay eenal, xool la ci biir néeg bi eenal la. Am na ci ñoo xam ne bu nu ko séqeek yow ba pare, xoolal dootul la sax bëgg a gis. Dan lay jéppi di la def yu metti, nga nekk ci biir néeg bi di ko muñ. Mooy li Sophie wax léegi, nga jàpp sa jabar di ko dóor, di ko traité, dóor ko ba ak kanamam di naaj, ay doomam taxaw doon mën a dal ci seen kaw baay. Seen ndey sax daf naan leen bu leen ci dugg, génn leen ci, ndax dañuy bañ ay doomam yàqu bu ëllëgee.
Dëgg la.
Góor ñu bon ñi ñi ngi fii ci réew mi di def lu bon, di luqi ay bëtu jigéen, di nga ëmb ba diis ñu dóor la ba rey la. Pour lan? Bala maa dee ñu ne nan xool la ko cause la ca fondement ba. Jigéen maa nga sinu Yàlla la. Jigéen tey ji mën nga koo indi sa kër mu tooñ la. Jigéen mooy jur, jigéen mooy dem salle d'accouchement, jigéen ay biir, jigéen ay wasin, jigéen ay jafte, jigéen ay téye doomam muy di jël. Nga dem ba fute say ween ne bàcc, ñu ne la fa ñukk génn xool xale bu mel ni tàngal, dem fa di fa investir lu ne yow buñ xëyee 300 lan lay sànni, njaboot gi wër la juróom-ñaari doom, nga toog di jooy, doo gis kenn ku la dëfal. Boo demee ci bitti doo man, boo dee gor doo mën a dem ci say kërim nawle naan leen dimbale leen ma. Soo des gorit sa ndey di sëykat, di muñkat, di wanaasu, doo mën a dem ci kenn naan ko dimbale ma, damaa sonn ca sëy ba wala damaa def nii. Pourquoi góor ñi ah jigéen lim leen di jëriñ ci biir kër, suñ wëlbati koo am xadar wala ñu am naqar ci bitti, suñ ñëwee xëpp ko seen jabar wala ñëw futteeku wekk sab xaftaan daal dina la attaayaal ma, fekk xam nga matt ba say bët xonq ngay sëqat teg ci say ñanda xit di wadd, nga boot sa doom di rogganti, boo jógee yaa nga ca soq ba. Xoolal buñ leen bëggatu la xool, tàppaas leen, def leen lu bona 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 bon, nga dem kalaame ji seen kër, ñu sosal la bu ne weng. Sa ndey ak sa baay bu fekkee ne ay kilifa lan, dañuy daal di gëm li ko sa jëkkër wax, dañ naan la demal.
Dañuy sos de. Dëgg la, xam na ñoo xam dañuy sos.
Nga dellu ñu gën laa torturer, buñ la reyee ku la ko teg?
Ñoom.
Say waajur yàlla ko may ñoo la ko teg. Man duma am sama doom bu jigéen muy sëy ñu di ko torturer, di ko toroxal. Sëy du kenn du la kenn, jaamu Yàlla la, waaye doo ci doon esclave. Gis nga intellectuel bi dëggantaan bala moo def dara day réfléchir. Intellectuel, parce que dañ la koy wax, avant de parler il faut remuer ta langue 10 000 fois dans ta bouche. Bala ngay wax wala ngay dóor da ngay réfléchir, am maîtrise. Waaye góor gu amul maîtrise loo fay toogee? Lan nga fay toogee? Toog fa di juri doom, sa xol di tàng, ngay sëy ak moom ci kaw lal bi, sa xol di tàng, doom joo ca am du baax. Mooy day xëy suba def lu sàcc, di dug, di def lu bon, di def lu ko neex, ñu naan ndey jaaku sëy, fekk ndey ji sëyu ko. Doom ju baax ci kaw lal lañ koy jure. Kenn du métital jigéen mu di la jox benn bànneex bi munta ne is not possible.
Mënoon waaw de.
Possibleul. Góor fóotal na jigéen, toggal na jabaram, waasal na ko, bootal na ko doomam, lu nekk ñu ngi koy gis ci internet bi. Ana góor ak jël jigéen di ko métital? Ki nga xam ne moo la jur, moo la indi àdduna, bu du toon ak jigéen tey góor du fi taxaw bay wax.
Soo dóorloo sa bopp nag,
Bu du toon ak góor itam jigéen du fi toog ba naan sama doom.
soo dóorloo sa bopp nag.
Dóorlu sa bopp amul.
Amul fenn.
Dangay tase ku mel ni yow, ku wex xat mel ni yow, wex xat doon wetañ, nekk sa biir caay gi di daw mel ni kut. Ma ne la yow tey man ma nekkoon sa jabar duñ def 5 minutes.
Weteñ mooy yooyu di dox si xacc yi.
Du mooy kut liy dox ci xaj yi.
Benn benn benn.
Ku mel ni yow metti
Damay du ma laaj.
Bàyyi leen, bàyyi leen.
tàng. Jigéen da nga koy won sentiment, jigéen da nga koy won sentiment mu sëyal la.
Dama ne soo dëggee ba mel ne mama Aïssa, ban sentiment lan lay woon?
Waaw, yow xamoo, yow sama dëgg te xamoo ko
Ah, da ngay dóor.
Lu tax lan moo la wax sama, lan moo la wax sama kii ba lan lu ma wane?
ndax sëyu maa ngi yow nii nga mel nii, ni ngay wane nii, parce que yow ni ngay réagir kenn du ko réagir.
Dëgg rek lay wax,
Père, bàyyi ma Aïcha mu yeggale.
Yow tey buñ àndoon dem police, yow tey buñ àndoon dem police yow la ñuy téye, parce que nee nga ñii danoo jàng te yow da ngaa dox.
dëgg lay wax. Man mii, man am naa ay mbokk de, man am naa ay mbokk. Man lu téema ci réew mi fii, man lu téema sàccuma, defuma lu buur di aaye.
Yeggunu foofu, ku nekk ami mbokk. Ma ne la, ma ne la ñëpp ami mbokk, ñëpp ami mbokk.
Am naa ay mbokk de, barke borom Tuubaa, am naa ay mbokk.
Mbokk moom sàq mi la wër nam réew, ñëpp am mbokk.
Wa man am naa ay mbokk man.
Aïcha,
Waaye danga may may nag ma terminer.
Ñëw ñëw leen jël yóbbu.
Aïcha, ma Aïcha, continuel.
Ma wax ko ñi ma ko war a wax. Nee na l'homme est égoïste te dafa ne
Eh, la ilaha illallah.
Nature de ah.
danoo égoïste. Nga wax ko ñi ko war a wax, seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp. Jàpp jigéen takk ko, soo kee ataayaal, taajal ma añ bi, taajal ma lii, taajal ma laa.
Waaw waaw waaw.
Mais mën na koo def sax, c'est obligatoire, jigéen ji war na koo def. Mais boo wàccee ba sangu mu tegal la añ bi, soo paree ne ko indi gaz bi ma teg fi wala ànd bi ma ataaya ñu naan fokka frais xolam belli.
Ak ni mu la koy waxee.
Mais li kaay ma wax leen benn affaire, gis nga mbëggeel Mbëggeel moo metti, moo garaaw. Ñu dina torturer. Mbëggeel googoo lay ronger. Mbëggeel kenn góom bi ci xol muy bëgg, kenn amul ordonnance am, benn pharmacie du ko jaay. Mbëggeel googoo lay ronger. Nga bëgg nit ki tey, supposons tey Benoît bi tey nekkoon sama jëkkër, ma bëgg ko lool, bay jooy, bu dikkee di ma toroxal.
Oh.
De jëlal exemple.
Mbëggeel gi moo lay ronger, moo lay indi goitre, moo lay indil cancer, moo lay indil avortement, moo lay indil lépp.
Nga ne yow Benoît, yow man daal Benoît daal man.
Dëgg la yaay.
Waaw, day daw deuxième.
Yaay fee nag dafa baax.
Jigéen amu na fii sax jëkkëram ne ko man bëgguma ay doom yu bari, dangay dem avorter ji ko, ma doo def ñii naan la doo def planning familial, ngay jur di teg, di jur di teg. Gis nga boo màggatee falan la naan ñukku ni yekk bu forox dem seeti keneen.
Nga di jullit nooy planning?
Te bay wu tagalu sax bu leen rombee ñu ne xale bu jigéen la.
Yow ab jullit nga
Lan?
Waaw,
nooy planning?
bay wu tagalu sax bu leen rombee ñu ne xale bu jigéen la, te seen jabara nga nu bàyyi ci kër ga mu mel ni tàngal mant.
Dëgg la.
Vrai de.
Waaw, yaa Seyda.
Papa, instant bi dama bëgg a dem ci Mohamed Diop yooyu tamit.
D'accord.
Maye yaa Seyda mu soufflé. Mohamed, Aïcha, ñu déglu la
Dama
Waaw, di rafetlu déjà thème bi.
un peu.
Benoît, bu ñu commencé ba léegi mi ngi may menacé ci suuf.
D'accord.
Di rafetlu analyse bu Sophie Gueye def, parce que mën naa ko wax ne juste milieu la, analyse bu pertinente la, mais damay rejoindre Prosper. Bu ñu waxtaanee violence faite aux femmes, li ma fi dégg gum yëpp dafa mel ni on est en train de faire le procès des hommes.
Tout à fait.
Waaw, le procès des hommes, góor ñi, góor ñi, góor ñi, ñooma, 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 ñooma.
Day som.
Yéena de.
Or que li maman Aïcha wax,
Ñooy doore.
Ah
mënuñoo waxtaanee lii nag te waxuñu cause yi.
ah
Ah, violence faite aux femmes, lan moo tax ngay violenter sa jabar?
ah
Foo dem dinañ la ko laaj lan moo tax, le pourquoi. Loolu dinaa ci gën a ñëw. Li ma bëgg a dugg mooy il faut que jigéen ñi, Sophia, jigéen ñi il faut que ñu am fulla, te gëm naa ne am nañu fulla, waaye na fulla gi gën a bëri. Xam nga lu tax? Ñun ñi ñëpp ay góor lañ, te bu ñu bëggee takk soxna, lan la ñuy wax? Dañuy dem xooli jigéen ju baax. C'est moom lan mooy jigéen ju baax? Mooy jigéen ji nga am yaakaar ci moom ne boo ko takkee andi ko si kër, andi ko sa kër, lépp loo soxla ci ay valeur yi ngeen mën a ànd dina mën a nekk ngir sëy bi neex. Pourquoi? Laaj bi may samp, lu tax jigéen ñi duñu toog ñoom itam ne ñoom itam dañoo bëgg tànn seen jëkkër ni tey góor ñi di tànnee seeni soxna? Jigéen nay tànn jëkkëram, looluy fulla. Si absolument, jigéen war naa toog ne am na façon góor bu ma bëgg a sëyal Mohamed. Ñu éviter waa ji njool na 2 mètres la, montre jamaa lay takk, 4x4 lay dawal, naam baax na, bonul de, waaye dafa am lu ko gën, jikko ju baax. Te góor gi nga xam ne jikko ju baax a ngi ci moom, kooku de du violenté. Lu ci am solo la. Buñ ñëwaatee ci cause yi, damay joxe benn exemple. Mooy Sophie Gueye, mënoo doo mën a am unanimité xëy na ci violence faite aux femmes, parce que xam nga lu tax? Circonstances yi dafay bari lool. Imaginel, exemple rek laay joxe. Ma ñëw suma kër, taseeg soxna si, mu dem ci boutique bi di dugg si kër gi yor saf-safal. Ma ne ko bu ko def ci añ bi de. Mu ne ma waa d'accord. Ma ñëwaat le lendemain, ma dajawaat ak moom mu yor ko. Ma ne ko ah, terewoon naa la ko de. Mu ne ah, maa ngi jégul de, xëy na fàtte la. Mun na kaa bañ a fàtte sax, waaye foog mu wut lay. D'accord. Le surlendemain ma ñëwaat, tasewu ma ak moom de, xëy na bëgg naa koo tàggu, fekk ko ci waañ bi, gis ko muy saf-safal togg bi, moo di tere woon naa ko de.
Waaw.
Ma ne ko ah, bi moo di ñetteelu yoon bi de, bàyyi saf-safal bi. Mu ne waa dootuma ko defati. Mu ñëwaat, mu defaat ko,
Waaw.
te tere woon naa ko ko.
Waaw.
Ma jékki-jékki ne ko sama xol jug, déglu ma rek, sama xol jug parce que tere naa ko ko ñeenti yoon. Non, dóoruma de, du ma dóor.
Ndax bul saf-safal.
Bu ko dóoree ndax saf-safal du baax ci moom.
Ma ne ko non, du ma dóor, damaa ñëw ne ko ma mel ni lu ko gëdd, ne ko tere woon naa la ko de ñeenti yoon.
Aïcha. Waaw.
Li tax sama xol jug mooy dama ko tere ñeenti yoon te muy soxna, xëy na nee na su ma ko teree dina ba. Automatiquement Sophie Gueye dugg, dégg sama baat jug ca kaw, may gëdd soxna si. Mu ne ma ah, yaa ngi violence de. Sophie Gueye li mu gis mooy maa ngi violenté xëy na verbalement femme bi, waaye xamul soubassement wa.
Acte bu présent bi. Parfaitement.
Moo tax Prosper foog ñu waxtaanee cause.
Mais soubassement boobu taxul nga violenté femme yow tamit.
Non Prosper, foofu la fi nga wax, foofu la foog ñu waxtaanee cause.
Non, attends.
Lan moo tax?
Non, mais loolu du cause, Mohamed.
Non, maa ngi ñëw benn. Xam nga nataal bi nag dafa leer naññ.
Ni ma ko nataal.
Ñàkk déggal sa jëkkër.
C'est très clair.
Waaw, nataal bi ni ma ko nataalee dafa leer naññ. Donc loolu aussi il faut que su Safia ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi mooy c'est vrai, c'est vrai.
Mohamed, dagguma la, mais xam nga ne am na ñoo xam ne yow mi nga xam ne da ngaa yuuxu rek.
Waaw, non. Saf-safal baaxul.
Non, Mohamed, Mohamed.
Su ma la teree saf-safal ci togg bi.
Waaw, mais Mohamed.
Xam naa ne man mi ko tere.
Mohamed.
Man mi la ko tere.
Mohamed, si tu me permets, Mohamed, si tu me permets, ma ni la ndax d'accord nga ne yow ni nga xawee yuuxu soxna si ba Sophie Gueye daj ci, noonu la amee ki nga xamante ni du négocier. Day ñëw ne ko waxuma la woon ne ceeb bi bu ko saf-safal. Ne tërët bes mu daanu.
D'accord naa ak yow. Waaye man Waaye man ba ma ñëwee.
Waaw, foofu la ñuy waxal. Ñun boobu la ñuy waxal.
Non, waxuñu boobu. Xam nga tax waxuñu boobu kese? Parce que yéen a fi énuméré forme de violence. Dafa am violence bi ñuy dóor, violence bi ñuy yëkkati kaddu, violence bi yeneen.